على من علي ولا سسدي.
Cheikh Modou Baara malaria jolli tabe aras mu taawu guy mbind mooy taawu Sëriñ Baara. Cheikh Modou Baara malaria jolli tabe aras mu taawu guy mbind mooy taawu Sëriñ Baara. Xar baaxi njolloor la daa sàlloo ba xëy ni melas taxar xarub loj la daa wax ni Sëriñ Baara. Bam ne dagaj la rakam ju baax ja daal di taxaw, Yàllaa ko fal mooy Sëriñ Abdul Aziz Baara. Am na ci Yàlla ngërëm, yonent bi xëy ko gërëm, Seex Bamba xëy na gërëm Siidi Lamin Baara. Siyaare naa ko Sëriñ Seex Mati lay sang bi, du moom la Yàlla takkal ndombay Sëriñ Baara.
Wa ba'd, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw ba nu sante Yàlla, julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm sunu yaakaar tey ak ëllëg Cheikhuna Cheikh Ahmad al Khadim, di ñaanal ki toogeeb jataayam muy a Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, saa borom guddal aw fanam te dolli ak wéram. Noonu lañ koy joyale ci ki nga xam ne tey moom la Yàlla def mu nekk ci buntu kër Cheikh Mouhamadou Lamine, muy Cheikh Moustapha al Karim. Waaye di ko ñaanale sunu wayjur wi, sunu sang bi, sunu sëriñ bi, muy Sëriñ Abdul Karim Mbakke Ibnu Cheikh Abdoul Aziz. Ñu di ko ñaanal saa borom guddal aw fanam lool te dolli ak wéram, ci turu Serigne Modou Baara mi nga xam ne tey jii mooy xalifa Serigne Khadim Modou Baara, waaye mooy xalifa Serigne Modou Baara. Damay faral di wax ne la Serigne Touba waxoon ne surriyatan tayyibatan tujaddidu naaja nabiyal Mustafa tajtahidu, loola ak ñaan la goo xam ne Serigne Touba da koo ñaan boroomam, te boroomam bi mu ko mayee ka ca jiitu mooy Cheikh Mouhamadou Bara. Te tey jii moom moo toog jataayu Cheikh Mouhamadou Lamine, Cheikh Mouhamadou Bara. Kon yal na saa boroom yàggal loolu te saxal ko te ànd ak wér ak mbooleem njaboot gi yëpp. Mu àndante ak rakkam di jëwriñam di Serigne Abdoul Aziz moom Serigne Khadim Modou Bara, ak soxna Maam Faati Mbakke ak mbooleem njabootuk Serigne Khadim Modou Bara gépp, waaye ak mbooleem njabootuk Serigne Modou Bara gépp, mbooleem bajjan yi nga xam ne tey jii ñoom la ñuy xoolee Serigne Khadim, di leen xoolee Serigne Modou Bara, ñoom ñëpp it seenu njaboot tey ànd nañu ak kii nga xamante ni si mooy Serigne Modou Bara ñëw ci jataay bi. Waaye àndante ak mbooleem ki nga xam ne moo jiite tey jii daaira bi nga xam ne mooy daaira Serigne Khadim Modou Bara bi, nga xam ne tey jii fee Serigne Khadim Modou Bara doon toog mën na faa toog, fee Serigne Modou Bara doon toog mën na faa toog, waaye wàccee boppam, oyofal boppam, doon ki nga xamante ne si tey jii manees nay jël ay référence ci moom, ñu man koo wooye sunu yaay Khadija, man koo wooye soxna Jaaratulaay, muy soxna Njóoba Mbakke moom Serigne Abdou Lahad Bara. Ñu di ko ñaanal fan wu gudd te ànd ak wér, ndax ku ne xam ne kër gi bajjan la fi, wayjur la fi, waaye nag bu futti koo ànd ak ñi nga xamante ni si tey ñooy donga yi di liggéeyal Serigne Khadim Modou Bara, loola nag faw yi tamit suñu gët du dem ci, suñu xel du dem ci kenn kudut jigéen ñi tànneef ñooñu yi nga xamante ne si dañoo jaayoon bàyyi woon àdduna dëgmal rek Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Ñu di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak te liggéey bi yëpp. Serigne Cheikh Ñaan Diop mi nga xam ne moo daaneel ay kàddoom léegi, waaye ni mu ko waxee jëwri ni Serigne bi muy Serigne Khadim Diop mi ngi nii. Serigne bi ñu di la xamal ne ñëpp ñëw nañ, ni mu ko waxee itamit di sa doom di sa jarbaat muy honorable Makhtar Diop, bokk ci ñi nga xamante ni si tamit dañuy xëccoo. Léegi Baye Cheikh wax na ko léegi, wax ci li nga xamante ni si mooy yéene Serigne bi ak bëgg-bëggu Serigne bi, loola kon doy na sëkk. Waaye Serigne bi nee na mi ngi beral cant ak nuyoo sunu wayjur yi nga xam ne ñoom itam ñooy loxol ndey jooru sëriñ bi, te fi ñu féete sëriñ bi moo ko fa waroon a féete, ndax mooy jëwriñam, mooy doomam, te sëriñ bi moom la tàllal ay yoxoom ne ko aslamtu nafsi. Te nit nag boo joxee sa bopp, la Sëriñ Abdoulaye Lahad daan wax, ku joxe sa bopp la nga joxe te jot ca njëgg la nga jaay moomatoo ko. Kon nee na mi ngi leen di nuyu muy Sëriñ Cheikh Aziz mii nga xam ne mook sëriñ bi ñoo bokk lépp, ñu bokk ak lépp it kii nga xamante ni si mooy Serigne Khadim Modou Bara. Waaye kii nga xamante ni si mooy Serigne Sidi Abdoul Aziz, nga xam ne ku ne xam na ne foo nuyoo Serigne Abdoul Karim lam lay njëkk a laaj mooy ana Serigne Sidi. Boo ne koo ñaanal ma sax, bu la tàmbalee ñaanal ne la ak Serigne Sidi, te loolu nag taxawaayam moo ko waral. Kon moom itam ñu ngi koy beral cant ak nuyoo, Serigne bi nee na mi ngi la koy beral. Waaye Serigne bi nee na mi ngi lay xamal ne ànd na ak mboolem njabootuk Serigne Khadim Modou Bara gépp.
Di doxee la nga xamante ne si moom la Serigne Touba waxoon ne tuuba li habdin muridin saadixin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati. Yooyu yi nga xam ne yetti mandarga la yoo xam ne benn bu ci nekk ab murid war na koo fànnoo di ko doxee ci fu mu mën a jëm, mooy nangoo liggéey tey jëfandikoo sa alal ci lu lew, waaye saa bu ñaqal sëriñ bi jotee nga jóg ñaqal sëriñ bi, waaye di génnee addiya la nga liggéey mu lew nga di ci génnee hadiya. Loolu yi nag tey moom la def ànd ak njaboot gi yépp ñu doon wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Waaye jëfandikoo la Serigne Touba waxoon, muy bu ñu ñëwee ci ki nga xam ne mooy sa kanamu sa wasila di sab sëriñ, moom nee na de mel na ne koo xamante ne si tey jii ak ruuxam jël nañ ko, nga xam ne tey bu ñu ko doon sang du am fu muy bëgg wala fu muy jëm. Nee na moom ak njabootu Serigne Khadim Modou Bara gépp de noonu la ànde ak yow, amulu bëgg, amul fu muy jëm, amul loo xamante ne si lenn daal rek mooy ñàkk a xam sa bëgg, waaye lépp loo xamante ne si sa bëgg la guddi ak bëccëg loolu mooy ak bëggam. Lépp loo xamante ne si looy moytu la fas na yéene kenn du ko ci seen, waaye kenn du ci seen njaboot gi. Nee na daal tey jii yow la xoole Serigne Khadim Modou Bara, yow la xoole Serigne Modou Bara, yow la xoole Cheikh Mouhamadou Lamine, yow lay xoole Serigne Touba. Ndax Serigne Khadim Modou Bara ku ko xam-xam ne ab jullit xaqan la woon, ku ko xam-xam ne al muridu sadiq la woon, koo xamante ne si mboolem ñi mu jabloon jamonoon teeloon ci njabootu Serigne Touba, lenn rek doy na firnde muy Xelkom ji keroog bi nga xam ne tàbbi na ci ay noppam, ba mu demee la mu njëkk a wax mooy liggéey buñ booy liggéeyale doomi Serigne Touba waroo faa jóge te liggéey bi àggut. Ànd ak njaboot gi, lii may wax ñi ko fekkoon ñoom ñëpp ñu ngi nii di tant ay tant di fa baas ci sedd bi ak lépp, waaye dafay toog ba liggéey ba àgg, bu du ñëw këram day jaar ca Cheikh Serigne Mbacke Mohamed, yàlla na leen yàlla dolli leer, wax ko ne ko liggéey bi àgg na, mu ñaanal ko, mu doog a ñaanal mbooloo mi kenn ku ci nekk doog a dellu ci sa yitte. Te liggéeyub Serigne Touba nag mbokk yi noonu lañ cay def. Cheikh Mouhamadoul Mountakha nuyu nañ ko ànd fa ak Serigne bii, ba mu àggee de la mu seere ne ak taalibe de Serigne Khadim Modou Bara da ko cee jaaxaloon, ndax taalibe gu mu amoon. Ndax Cheikh Mouhamadoul Mountakha wax nañ ne ñëw na fi ginnaaw bi nga xamee ne ni wan na ko ginnaaw, mbooleem lu nekkoon ci kër gi ca bis bi keroog, mbooleem luñ ko andil lu ne da koo jëlaat joxaat ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Loolu nag mooy doxiinu taalibe, te Serigne Khadim Modou Bara noonu la nekke woon. Serigne bi nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax te di leen gërëm, ñu ñaanalaat suñu sang si saa borom guddal seenu fan te dolli seenu wér bi jaax Sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, barkeb Cheikhul Khadim.
Cheikh Abdoul Karim Mbacke ñoo ngi ñaan sa borom guddal seenu fan, defal leen wér, ñu tedd ña mboolem lépp lu baax ñu doon def da ngeen koo yokk, waaye wàññiwu leen ko. Waaye nag mënta ñàkk de, ndax nii la ko seen maam ji tedd ñi ñaanal suñu borom tabaaraka wa taala. Da ko ne sama njaboot gi nañu mucc ayib, nañu jiite taalibe yi, nañu leen wommat ànd ak ñoom ba tàbbi àjjana firdawsi. Mooy nii nekk si lu baax, taalibe yi topp leen ci alaa xëy kenn du fa ramoo kenn, fii lañ ko ramoo, nii mooy yoon wi. Mbàkke yàlla saa borom guddal seen fan. Cheikh Mouhamadou Lamine dafa wax suñu borom tabaaraka wa taala ne ko bis bu bis penc ba bu nit ak jinne teewee, Jibril ñëw ànd ak malaayika, nga xam ne keroog kenn du wax ku dul ko ne waxal. Yawma yaqumu ruuhu wal malaa'ikatu la safan laa yatakallamuuna illaa man azina lahu rahmaan. Nee na keroog na ngeen sa rëkk sa awdi asmiya. Mbàkke yoon waa ngi nii. Wa an takunu sababal jannaati wa sababal firdawsi wal minaati. Mbàkke yàlla saa borom guddal seen fan. Wa an takunu sababal kamaali fi alihi yaa rabbi fi maari. Mbàkke yàlla saa borom guddal. Wa an takunu sababal xufraani mahal bi saaraati madal sa. Mbàkke nii nii ba àjjana. Mbàkke yàlla saa borom guddal seen fan. Taxawaay bi rafet na lool. Mbàkke ñu ngi lay jot li waaye si tam sa jëwriñ ji sëñ Sidi Mbàkke, mboolem njaboot gi képp ku ci am lu jafe-jafe lenn taxaw na li jëndi ko ba mu leer te du la ko wax. Man mii dina ma leer ndax dinaa ko yëg. Mbàkke maa la ko jot ci kanamu bindéef yëpp.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi al axyaar wa sallim tasliman kasira. Sëñ Modou, ñu ngi lay nuyu ci turu sëñ Abdul Karim Mbakke. Ñu ngi lay nuyu ci turu sëñ Abdul Karim ak njabootu sëñ Abdou Aziz gépp. Kàddu yi nag du gudd ndax liñ fi war a wax yëpp wax nañ ko, wante kàddu cant lay doon ak kàddu ñaan. Suñu diggante ak sëñ Modou Dafa jege lool, ndax sëñ Xaadim liñ bokk daa bari, wante buñ jëlee mbokk ga teg fépp, moom sëñ Xaadim dafa nu mas a yiir njabootu sëriñ sëti sëñ Baara yépp. Wante tey nag lii bu mënee am, ni ma ko doon waxee ci njabootu sëñ Abdou Aziz gi, nit bala ngaa xam ne Yàlla nangu na lim doon liggéey mu jóge fi nga xool ak njabootam, ndax nit bu bàyyi njaboot ñu tasaaroo, kon xañ na lam doon liggéey ci doomu aadama yi ak ci doomu sëñ Baara yi mbokk ak ñoom ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi, njabootam mel leen li, kon danañ am ay xalaat ci lam doon jëf ci yu baax yooyu ci njaboot yooyu. Li ma doon wax ci njabootu sëñ Abdou Aziz rek ne leen tey bu Yàlla defee sëñ Abdou njaboot na, wante Yàlla def ci mbaaxam ak li mu doon def ci njaboot yépp mu dem bàyyi fi njaboot, Yàlla sàmmal ko njaboot googu ba nekkuñu ci loo xam ne nii danañ xajamal yoonu Sëriñ Tuubaa bi wala danañ nawadi ci ñoom njabootu sëñ Baara. Loolu mën a du seen ndam, seen liggéeyum bàyyi la ci doomu aadama yi. Sëñ Xaadim Moodu Baara la même chose. Boo xoolee njabootu sëñ Xaadim Moodu Baara doo dëgg wala ngay gis ay defin yoo xam ne dëppoowut ak li nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa bëggoon ci yoon wi wala moom la sëñ Baara bëggoon ci yoon wi. Loolu liggéeyam sëñ Xaadim Moodu Baara ci waa kër sëñ Baara ak ci ñëpp. Sëñ Abdou Karim, yow yaay yaakaaru ñëpp ndax Yàlla da la koo jagleel. Kon nag bu sëñ Moodu mi ànd ak mbooleem waa kër sëñ Xaadim Moodu Baara ak mbooleem taalibe yi ñëw ci yow, li ñuy sàkku ñoom ñoo ko xam seen biiri xol, wante boo leen ko fajalee rek siggil nga sëñ Moodu Baara. Kon nag ñaanal njaboot gi yëpp, seen mébét yëpp Yàlla nangul leen ko, Yàlla dëgër la leen ñoom ñu gën a nekk benn, ndax loolu rek moo am solo. Te tam àdduna defaru mbokk ànd ak ci mbokk dafa gën lu ne ci àdduna, ndax li ñuy wax dëgg lu ku ànd ak say mbokk ànd ak mbokk jàmbur, te mbokk jàmbur moom bis bu soxlaa seen bopp moom nañ nu may rek ñun ñu gisante ci biir mbokk, bala ñu may dàq ci mbokki jàmbur nag ma dem lënkaloo ak samay mbokk. Kon te rawati nag ci yoonu Sëriñ Tuubaa bi, ndax nag nit bu la Yàlla tegee ci kanam ay nit topp la, war nañoo nekk ay exemple. Tey ji bëccëg rek am na ku ma ko dis, ma ne leen ñun dafa am charge bu rëy bu nekk suñ kaw, parce que ñu baree ñu ni sukkal dina raamal, te ci biir ña lay sukkal am na ñoo xam ni ba wutut nañ ragale Yàlla ak nañuy jaamoo Yàlla ak nañ baaxe melooni, waaye ñoom xooluñu ci yow dara dul Sëriñ Tuubaa. Kon nag kooku war naa fexe ba moom it lu metti metti mu bañ a jàpp ne daraja jooju mooma, day xam ne rek Sëriñ Tuubaa moo tax ñu koy xool ci moom. Waaye boo jëlee daraja jooju ne man la, da nga am défiance ba nga xam ne la nga war a def ak la nga war a liggéeyal sëñ bi ak la nga war a liggéeyal lislaam doo ko mën a def. Boo gisee ñuy fàttaliku ñu baax ñi, lu ñu bëgg rek ñu am ay enseignement yu ñuy tiire ci moom. Sëñ Xaadim ni mu bëgg woon ak mbokk mu jaraloon ko lu ne, ba maa ngi rappelé bi ñu njëkkee créé Safinatul Amaan, mook sëñ Mourou Bousso Dieng ñoo njëkk dugal lu am solo. Sëñ Mourou Bousso Dieng 12 millions la jógal, sëñ Xaadim dugal xaalis ba pare joxe double cabine bi mu joxoon, joxe ko addi. Kon kooku exemple la ci biir kër sëñ Baara bi, te nangu war a toppee aussi, te bu ko neexoon am jukk, ndax am na ñoo xam ni àgguñu fenn, meluñu nenn, waaye jox nañ seen bopp wala bëggal nañ seen bopp daraja yooyu sax amuñu ko. Te moom Yàlla mayoon na ko place boo xam ne nii ak juddu goo xam ni ak jege goo xam ni nu ko nu ne mënoon na ko mel. Waaye nag loolu Yàlla defal na ko loo xam ne itam bari na ñu ngi ko defalul. Kon li am solo mooy bu ñuy wax sëñ Xaadim Modou Bara, ngeen toog fi di ay doom, sëñ Modou mi jiitu, na ngeen laxasaay topp ci gannaaw sëñ Modou. Loolu rek mooy ndamam, mooy seen ndam. Moom it mu jàpp leen yéen ñëpp, def leen comme doom. Ndax man kat li may wax, sëñ Bakk Soxla mas naa ko wax, sëñ Abdourahmane barki dem wax naa ko, c'est-à-dire ku dem ba toogal sa bàyyi, yow duutoo Mag bàyyi nga, dutoo mag bàyyi nga, yaay jiite, yaay muñ, yaay nangu luy ñëw rek tegu sa kaw, ndax duutu yawati te ki nga remplacé xaj na nit koo xam ne la woon lu ne mënoon na ko supporter, lu ne mën na ko am. Bu loolu amee yéen ñëpp ngeen topp ci gannaaw gë Modou Bara mel ne sëñ Xaadim Modou Bara mu toog seen kanam. Kon boobaa xol yi dana ànd ci li ngeen bëgg a liggéey seen baay ak li ngeen bëgg a liggéey sëñ Bara, sëñ Modou Bara, loolu dana yomb lool te dana barke. Sëñ Abdou Karim, sa njaboot a ngi nii, waxuma la njaboot say taalibe, waaye sa deret, say doom. Kon nag loo war a mën a def ci ak ñaan ci barke, def ko ci ñoom, def ko ci seeni taalibe. Yàlla na leen Yàlla jàppale, Yàlla bàyyi na fi. Di gërëm sëñ Maaw mi nga xam ne moom mooy liñ naan constance.
Mooy lépp kër gi rek.
Lépp kër gi waaw. Te sëñ Abdou Aziz nam meloon ba léegi, ni nu sëñ Abdou Aziz nam meloon, sëñ Abdou Aziz fonk ko noonu la, bu nu gisee tam comme sëñ Abdou Aziz lañu jàpp. Sëñ Ibra, ñu ngi lay gërëm ndax yow it toog sa wetu mag ji, sa wetu lu boo ko defee tam lu jaadu la, ndax sëñ Karim yéen a bokk lépp, waaye nag nit xam la ko war di ko def dafa jafe ci jamono ji. Waaw, sëñ Aziz, yow duñ la gërëm ndax lu ma wax sëñ Cissé rek mel naa ne wax naa ko, yéen a ànd, yéen a def lépp. Li ma lay conseillé rek mooy yow yaa topp sëñ Modou, kon nag nekkal ngeganaayu sëñ Modou, xale yi topp sa gannaaw. Lu mu sëñ Modou wax ngeen ne moom, lu mu wax ngeen ne moom la. Su ngeen ko defee kër gi dana dox te da ngeen a noppal. Te yow yaay ni ñu koy waxee seetu bi, xale yëpp yow yaay seen seetu. Boo toppee sa mag rek ñoom ñëpp day nooy ñu topp sa gannaaw. Te loolu rek lañ leen di ñaanal nag, ndax sëñ Xaadim mérito wut këram benn rëq-rëq dafa am, ndax liggéey ko ci kër sëñ Baara gi, liggéey ko ci njabootu kër sëñ Touba gi. Kon nag sëñ Xaadim jàmm moo war a am këram, bànneex moo war a am këram, avancement moo war a këram. Te sëñ bi ñaanal ko Yàlla def loolu ci njabootu sëñ Xaadim Modou Bara ak gërëm ñëpp. Di gërëm sëñ Cheikh Ñaan mi nga xam ne moo jiite daayira bi, coono beeg yëpp xam nañ ko, gis nañ ko ni nga attaché woo sëñ Modou ak liggéeyal sëñ Xaadim Modou Bara, ñëpp gis nañ ko. Di gërëm ñëpp. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Sëriñ Modou Bara yàlla na fi yàgg te wér ak njabootu sëñ Xaadim Modou Bara gépp. Barke sëñ Bara. Maase leen tàllal.
Amiin barke Seex Xaadim amiin barke Seex Xaadim amiin barke Seex Amiin barke Seex Xaadim amiin barke Seex Xaadim amiin barke Seex Xaadim amiin barke Seex Xaadim amiin.
Dañoo wax ne bu sëñ bi ñaanal ba pare bu kenn jox bi ñaan ngaa ngi nii, bu demee ci kër ga def ko fi ndox, kenn ku ne tànk ñaan na ko si biir mu ngi nii.
Amiin barke Seex Xaadim
Ak njabootu